Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen site bi di Thiès Info, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk. Ah, ñun nag yàgg nañu jël ay ndaanaan, waaye tey nag daal kilifa goo xamante ni adduna bi yëpp yàkkamti woon nañ mu waxaat, ndax nag ci liggéey bu am solo bu nga xamante ni mi ngi koy def ci adduna bi, ci ay nit yoo nga xamante ni yenn saa yi dañuy am jàngoro ba seen itam nag aajo, maanaam yaakaar ni dootul faju, bu ñëwee ci moom faju. Kooku nag tey jii daal la ñu am en exclusivité, du leen wax kan la, xam ngeen ko bu baax a baax, muy El Hadj Serigne Niang. Serigne bi, ngi leen nuyu bu baax a baax.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaam.
Bokki Thiès, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaara. Thiès Info di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu suñu sëriñ, di suñu lépp, bi imam Ahmed Niang, di nuyu suñu benn rakk Ibrahima Sarr ak njaboot gi. Fa tabarakallahu, dafa xaw a mel ni coow ko, coow ko, coow ko, coow ko, ndax dëgg bi réer.
Coow ko, coow ko, coow ko, ndax dëgg bi.
Wante ku sa dëgg ñor doo bëgg coow.
Serigne Niang kon bëggul.
Ndax itam coow li bare na, fajkat yi bare na, maaman yi bare na, addunaa ngi tukki. Parce que bool bu set bi loxo yi tilim yi dugg moo bare. Te itam xam naa ñii ma gis ni daañ ko seppi nag, incha Allah. Léegi ku jóg war sam ngeer dem ca télé be monté say montage, ay témoignages yoo xam ni waat fii barke alxuraan. Li gën a garaaw nag mooy di appal nit: dama lay faj ci 4 minutes, dama lay faj ci une semaine, dama lay faj ci seconde. Est-ce que yaa moom wér? Ma defe ne da ngay sabablu wér, borom bekk moom moo lay envoyé message bi rek. Won nasulu min alquran ma huwa wa rahmatun lil muminin wala yasidu salimina illa xasara. Waaye di ko garantel ak wér, mais kooku àdduna bu tukki la.
Yaakaar naa ni nga ko ibbi moom, ku xool xam ni kon yow làmbatoo li ngay def. Maanaam Serigne Niang, fan la jëlee li mu yor tey?
Fa tabarakallahu, lii dañ ko donn ci suñu wayjur, lii ñu gëstu ji ko, ndax atam benn nit yàlla bu ñuy wax maam Cheikh Ahmad Tijani al Maktoum, góor gu tedd googu, dafa wax ni daara ñagas jur jàmbaar. Gëstu nañ ko 20 at ba am ci loo xam ne saytu nañ ko ba mu wér, door koo fésal.
Serigne Niang 20 at toog na fajul kenn, dem di wëri xam.
Ba ñëw nag teg nag gëstu di segg ba am ci lu wér, door koo fésal. Fésal gañ ko fésal nag, 30 ans ngi ni fu ne la ñu dem ci monde bi ne yàllaa ngi ci suturaat, parce que li ñu xam la ñu xam, li ñu xamul xamuñu ko. Wa ma utiitum min al ilmi ila qalila. Ku ne dafa am lu la yàlla cëral, waaye bëgg a aaki moo aay bi tëliwoo dara, mën nga lépp, kooku mënul ne. Wasalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mbokk yi nag, xam naa dama ko tuddee rek chef suprême des guérisseurs, ndax nag fajkat yi bëri nañ, waaye yaakaar na nag moom mooy seen chef suprême. Alaaj Serigne Niang, am na benn jàngoro boo xamante ni nag yaakaar naa yaa njëkk a taxaw ne mën nga ko, muy siti. Dëgg la?
Waaw, xam nga siti, xam nga ku ko amula, ku judduwul, wante ku juddu rek am nga ko. Beneen tubaab bu ñoo Farakastoor moo ko jëkk a trouvé ci yont yàlla Eesa. Siti nag li muy gàllankoor ci doomu aadama dafa bari, parce que mooy source bi nga xam ne jàngoro bu am sitee ko jur.
Moom ndoxum siti.
Moom ndoxum siti. Waaye ndoxum siti nag sut ma ci du yomb, ndax itam maa ngi commencé woon ci 21 garab.
21 garab yoo xamante ni benn bokkul ak.
Waaw, mujj bi ma yóbbu ko ci 55 garab, mu jibu. Mujj gi ma yóbbu ko 106 Allah, mujj gi ma yóbbu ko 110 kun. Am na benn waay bu ma dégg mu naan jooni jooni, ma defe ne jooni jooni suñu borom ko moom. Innama amruhu an yaqulu lahu Subhaana allazi kullu shay'in wa ilayhi Koo koy jooni jooni.
kun fayakun. yadi turja'un.
Mu jóge ma yóbbu ko ci 99, mu jóge ma yóbbu ko ci 101. 101 fa la ismu saati génne, multiplié par 66 égale 6666, di tënk ba adaxun aynu saatika hayu tas xasus saxasun faxarisun. Mu jóge ma yóbbu ko ci jaysun.
Mooy 313, li mu Cees.
Mu yóbbu ko ci daysun. Xam nga jaysun, daysun, haysun.
Jaysun mooy li mu Cees.
Mooy lim, ah, yëngu ko de.
Da ngay laaxatu kat. Mu jóg ma yóbbu ko lekk 489 garab.
Yoo xam ni benn bokkul ak
Garab gi gu ci ne ak tur Yàlla ba mu àndal. Bu ñu ko jógee Casamance ba mu ñëw ak yeneen dëkk yi, bu ñëw dañ ko fejar ba mu set, raxas koog eau de javel ba mu set, weer ko ba mu wow, wal ko. Waaye dugub lay àndal. Maa ngi ko mooñee sootu Yaasin 83 aaya. Aaya boo bind nga bind ayat kursi 313 ba Yaasin bi jeex. 313 multiplié 83 égale 25 979 ci wala ya'uduhu hifzuhuma wal aliyyul azim, ak 333 falaxi ak 444 naasi, ak itam nag garab bu ci nekk ak tur Yàlla ba mu àndal.
Kon yow maanaam xëyoo rek jaxase, mais maanaam da nga jël ay garab yoo xamante ni dafa ànd ak ay
Waaw, lu mel ni dànq sa dànq 155 la boo ko arrêté toog tollu huwa allahu hakimu. Lu mel ni ma tinu bët 868 tool allahu fattaw baru kaafi. Lu mel ni sinki 313 tool allahu latifu xaqu. Lu mel ni sullukum 390 bu ñu multiplié par 37. Lu mel ni digóor 230 tool allahu xalibu wahaabu. Lu mel ni ngollamar 290 toolog barul alimu. Lu mel ni géejaan 84 toolu allahu xayu. Lu mel ni cox 103 toolu allahu zak. Maanaam noonu dañ ko toppee.
Kon daal yow maanaam garab bu ne am na itam turu Yàlla boo ko mooñaa.
Bu ko defee dañ ko def nag xaatim, def ko mu rabbaa. Saafara boobu la ñuy wis ci dugub yi, saaf ko, wal ko, parce que du garabu kese kese. Moo tax garambaay bi ëpp na rek naan tuur. Garambaay bi da nga ko war di baxal, di ko segg, moo xam jinne la, moo xam rab la, moo xam seytaan la, lañ ca dëxañ ci wala yow du hoogal kay dafa xajul fenn. Waaw, su ko defee siti boobu nag, képp ku koy jël jàngoro, xam nga ci dafa bari ay façon. Dafa am ñoo xam seen yaram day tàng di xasan, ñoo xam seen tànk yi day xar weex tàll, wee yu toj, kawar guy dagg, xeetu bët yu lëndëm, bët yu lëndëm ak yu bëtëm nag. Bu dee bët bu lëndëm da ngaa dem hôpital, ñun la bët bi kat gis ñu dara, xamal ne jàngoro Kajoor la. Parce que man sama paj dama ko ànd ak hôpital, parce que booy faj ci wàllu olof ci booluwoo ci docteur doo dem, parce que Yàlla moo leen may loo xam ne dañuy ñëw dafa la analyse, xoolal la. Mais dëgër fit bu lu weesu yow fajkat bi nga xool nit rek ni ko xujj ni ko nangam moo la dal.
Xooloo ko.
Te xooloo ko, kooku at noo koy xoolal? Demal hôpital ñu analyser ko, def ko rajo ni nangam la. Bu ñëwee la nangam, boo ko mënee faj mu mën, mën naa ko, boo ko mënul mënuma ko, mais ne la xujj ne la nangam. Loolu ko fa àdduna bu tukku di. Bu ko defee nag gàllankoor ci jigéen ñi am ñàkk am doom, góor ñi néew kàttan, sitee koy joxe. Waaye képp ku ñëw ci Serigne Niang, incha Allah, soo jëlee garabu ndoxum siti bi di nga ko am na nga ko bëgg. Bu fekkee ndoxum siti la, siti nag bu ma koy joxe maa ngi koy joxe 24 sachet.
24 sachet, loolu mooy
Ma fi di laaj ay 150 000, 200 000, déedéet. 24 sachet mooy tax dootu répété wàcc ci sa dund. Bu la neexee nga jël 6, 9000 la. Sachet bu ne ñaari fan nga koy naan. Timis nga koy baxal, xaaj mus mi bàyyi mu fanaan. Soo xëyee def ko sa ndoxu naan, balaa ngoon mu jeex. Même bu desee tuural desit bi ba xalaat mu fanaan, sachet bu ne ñaari fan. Su jeexee nga ñëwaat. 12 yi mooy traitement, mais pour mu bañ a répété si dund da nga jël 24 sachet, ça fait 36 000, mais mën nga ko jël par étape comme jamono neexul. 9000, su jeexee nga ñëwaat 9000 ba mu ñeent rendez-vous, wala sax 3, 4500, parce que jamono bi neexul, nit ñi wératuñu, amatuñu xaalis, fak fokk nga woyofal ko. Waaye képp ku ñëw pour siti fa tabarakallaahu, buñ ci doon ko def concours moom, rafet naa njort ni pour nga gagné ma ci projet boobu du yomb.
Mbokk yi, mu ngi noonu, andi na gum benn jàngoro dong la andeegum, muy ndoxum siti. Yenn saa yi tamit nga dégg nit ñaan hémorroïde. Hémorroïde mooy lan?
Xam nga hémorroïde, biir bi day yuuxu di am air. Attention nag, foofu benn point bu sew nga fi. Léeg-léeg nit am airu biir, ngelaw, fekk colopathie la. Mais fokk nga dem hôpital bañ la wax na colopathie la. Boo ñëwee dañ koy faj ba mu yor moom colopathie bi. Waaye hémorroïde moom sa biir day yuuxu di am ngelaw, ngay dem toilette di seere, ah fekk seere bi du seere, ay picc la yoo xam ñoo màgg ba boole ko secteur bay reesal ñam ba, nga defan da ngaa seere, fekk seere woo. Am na ci ñoom seen hémorroïde day dem nekk picc toog fa. Am ñoo xam seen hémorroïde day dem ba génn nga di ko dugalaat. Am ñoo xam day dem ba génne deret. Waaye bu mu ci mën a doon, incha Allah, bu boobaa nag hémorroïde boo ko amee obligatoire day ànd ak ndoxum siti. Su boobaa da nga jël fii 3, jël fii 3, jaxase ko. Su guddee nga baxal 1 litre et demi, tibb ñaari kuddu comme nee rek, bàyyi mu fanaan. Balaa ngoon mu jeex. Bu jeexee jeexul nga tuur ba xalaat mu fanaan.
Su jeexee nga ñëw jëlaat rendez-vous ba am ci bu nekk 12 sachet. Waaye nag bu dee hémorroïde bi nga xam ne day génn nga di ko dugalaat, nga xam ne dafay am génne deret, boobu dafa am pommade bu muy àndal. Kooku traitement spécial la boo xam ne 28 000 la moom, nga am jàmm. Fii nag gaa yaa ngi laaj ci hémorroïde ay 200 000, 300 000. Déet, 28 000 doomu donc boo ñëwee ñu faj la. Pommade bi benn 5000 la, nga jël ci ñaar, ñu jox la garabu seere bi. Garabu seere bi 8000 la, nga daal di am jàmm.
Mu ngi noonu mbokk yi, kon yéen ñi am hémorroïde ñëw leen jokkoo ak Serigne Niang. Ba tey dem ci beneen jàngoro bu ñu naan nerf sciatique, sonal na ñu bëree bëri.
Waaw, nerf sciatique ak arthrose ak rhumatisme, buñ la mélangé siti bi ak hémorroïde bi dafay tane, mais faaw nga accompagner ko ak reen. Waaw, am na reen yu ñu lay jox yoo xam ne dafa lewet, guddi nga koy xooj ci butéelu Evian mu fanaan ndoxu Kirène. Soo xëyee def ko sa ndoxum naan, balaa ngoon nga sotti waa ndox ci kanamam ci kaw mu fanaan ba keroog nga ci am 6 12 sachet, benn 1500. Traitement bi 18 000 la. Nga daal di engagé nag mélange boobu ñu lay wax, siti bi ak hémorroïde bi. Bu ko defee nga tàqale ko moom faaw, muy nerf sciatique, muy arthrose, muy rhumatisme, bu ci mën a doon rek, incha Allah boo ñëwee dafa ne traitement bi.
Bëri na itam nag ay fajkat yu nga xamante ni dañuy itam nag wax ci mbirum tension ak diabète, ndax Serigne Niang am na.
Tension moom, ku la mën a wax dama koy faj, dalay lekk sa xaalis, parce que tension du wér, waaye dana wér.
Du wér waaye.
Waaw.
Loolu mooy la.
Nga dem hôpital, ñu xool la, jox la sa garab sa giirug dund, nga moytu lam lay tere, yàpp guddi beeg, xorom guddi beeg, naaj bu tàng beeg, diwlin ju bari ji, am jàmm. Waaye ama ji ma garabu olofal mën nga koo naan de mu wàcc, waaye mën na laa andil problème. Tension daal man na ma ca xam hôpital.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, tension hôpital yi xam, mais diabète itam nag sonal na suñ yaay yi ak suñ papa.
Diabète léeg-léeg ma gis fajkat sax di ci waat ba bëgg a fanaan kaw asamaan, mais diabète problème pancréas la, waaye du wér. Man am naa garab yoo xam bu ma la ko joxee diabète bi dina wàcc, mais ci kaw nga topp sa régime. Mais ana ñu fi doon woote diabète naa la lu neex lekkal, mais liñ ci faat kenn daa xam ne mu toll. Diabète du wér. Hôpital ñi jàng ba yëy kayit xam ne diabète du wér, yow nga naan dana wér. Diabète ku la wax day wér, loola neex lekkal, ah, xamal ni ma nga lay pare yoonu barzaq.
Kon mbokk yi, mu ngi noonu, moom daal lépp lu mënul rek day ne mënu ko. Alaaj Serigne Niang, am na benn feebar bu ñu naan glaucome, jaaxal ñu bëree bëri, ñii dem ba seen bët muuru ndax.
Glaucome du wér, gaa yaa ngi ci dëgër fit. Sàllaaw ba ma demee ba ma gumba ba ma silmaxa ba ma gulukumee pipi papa patatata waat da dëgg du wér. Foofu laa ci ma ne du wér.
Yow xamoo ki dara.
Kenn mënu ci dara, du dëgg.
Glaucome du
Du wér. Ku la ko wax day wax lu ne. Gaa yaa nga ma ci woon di ma saaga naan ma li nga wax foo ko teg, waaye du wér. Mais docteur yaa ngi may déglu, du glaucome du wér. Ah, tension du wér, nañ waxante dëgg. Tension bët du wér. Hôpital bu demee ba tële, yow nga dëgër fit naan lépp laa mën a faj, lu waaye ñëw daal jàngoro boo mën a andi dinaa ko faj ci ay minutes. Mais kooku dafa laa bëgg a góondi lekk sab xaalis, mais du dëgg.
Benn jàngoro bu ñu naan amygdale, lan mooy amygdale?
Waaw, amygdale genre boo demee hôpital ba ñu wax la ko, ci sa suufu ngaam lay ne, soo ko lambee daj ko ay donj yoo xam ni day ne ci biir. Mais kooku lu ñuy suuroo la, 15 jours moom bu ci Yàlla àndee nga tàqali ko moom, dama koy faj.
Boobu yow moom.
Waaw.
Nag beneen feebar bu ñu naan goitre, sonal na loolu jigéen ñi.
Waa goitre dama koy traité, mais un an laa koy faj. Rendez-vous par 2 mois la. Incha Allah boo demee hôpital daañu set na wecc, mais dina àgg nag ci cas boo xam ni bu ci àggee du ma ko mën a faj. Bu demee ba génne baat bi ba bët bi génn complètement, oh, kooku moom amu ci dara. Waaye bu demee ba am signe bi nga xam ni goitre bi dafa génn tuuti rek, incha Allah dañ ko faj ba mu seey.
Yenn ci ay jigéen lenn moo leen sonal muy perte blanche, dem ba def nag loolu tëj seen bopp. Am nga ci xam?
Waaw, xam nga perte blanche, jigéen ñu bari ñàkk am doom moo leen di dal, parce que perte blanche saalu lu weex la luy génn di am odeur. Bu ko defee booy sëy sax day tuuru, sa naq dafay faral di metti, ah, booy tuur ndox day metti. Ñu di ko wax infection. Bu la dalee nag, même bu fekkee am nga boroom kër bu amee yeneen soxna, dañoo war a jël garab ba. Même bu ko amul, ni nga ko jëlee noonu la ko sa boroom kër di jëlee, parce que bari na góor jigéen ñoo xam ne du ñu am doom fekk perte blanche la, mais jigéen day taxaw, góor day taxaw nag. Waaw, parce que léeg-léeg nga jiin ko ku jigéen ki am bàkkaar, fekk yow la.
Yow mu góor.
Waaw, parce que wala njaan bi bu mu amul quantité 20 millions doo mën a am doom. Mais su boobaa nag su ma la enquêté, parce que benn nga am faru rab.
Faru rab ak rab bokkul. Man damay faj rab, far rab, waaye du ma faj rab. Far rab mooy ñi daanu gàngari di kay kay. Rab nag mooy ñi gént di sëy. Day am ci góor, am ci jigéen. Su dee ci jigéen, bu fekkee la nga daal ëmb, gént sëy da ko yàq. Boo ñëwee, bu ñu la enquêté ba xam ne da nga ànd ak far rab bi, en même temps dañ la jox cangaay boo xam ne incha Allah 21 jours lay doon, mu tàqale ko ak yow. Incha Allah bu fekkee perte blanche bi la moo la baare, mu tàqale ko yow. Bu fekkee góor gi dem na hôpital, ñu ne ko sa wala ñaan day manqué, boo ñëwee daañu ne ko sarcel ba li nga bëgg nga am ko, lekk des ñu bàyyi ci loxo Yàlla.
Ci wàllum rab la ñuy ñëw. Yenn saa yi nit ñu bëri naan kat diw daa am rab, ndax day dem sax ba lu mu yaakaar mu tas, amaana sax bu demee ba ñu war koo takk koo ko daw. Lan mooy andi loolu?
Xam nga faru rab, da ngay gént di sëy. Ci sa gént da ngay dem sangu ji farata. Sëy boobu ngay sëy nag, énergie boobu di génn ca génnewul ci xaqiiqa moo lay tënk. Sa bopp day metti, da ngay naqari dara, comme noonu nga ko xam, loo yaakaar mu tas. Boo amagul soxna, foo dugg ngor a yàqu. Bu dee ci jigéen noonu, yooyu yëpp far rab moo koy def. Wante bu ci Yàlla andee, boo ñëwee lañ lay jox, incha Allah boo ko sangoo 21 jours da nga tàqale ko far rab bi ci gàllankoor yëpp, boobaa day deñ.
Laaj bu jaaxal ñëpp nag moo di mbirum puissance sexuelle. Góor ñu bëree bëri nag gaare nañu, amaana sax dañuy ak 40 ans rek seen réseau pëng day jeex tàkk. Yaakaar naa am nga ci solution.
Waa, xam nga lekk yi nga xam ne moom la ñu lekk léegi, rhumatisme beeg arthrose beeg façon xeetu tànk yu métti, da ngay gis xale boo xam ni 20 ans la am, ci sees lay julli. Mais lekk yi la, parce que lujum bi, engrais bi ak liñ ci suy pour aar gàncax gi, ci jigéen ñi ni ñu ko war a toggee duñ ko ñu toggee, moo ñu indi problème de. Bala nga woon a xam nga baxal ko, bàyyi ko bu ba set, day rattax comme laalo. Mais ci yoon dañ ko war a xar, baxal ko, li naan sab bi, defaat ci ndox, def ci eau de javel, selendiwaat ko ñetti selen door a am lu jum. Te xam nga loolu duñ ko def parce que néewu kàttan yu bari loolu ko indi de. Ak góor ñi nga xam ne dañuy topp seen bakkan di fore foye seen bopp, kooku sidit yi ñoo damm. Am na garab gu wax ndimbal gi, su demee mooy yee sidit yi ba sa kàttan ñëwaat.
Ndimbal gi.
Ndimbal gi la tudd.
Maanaam da lay puusaat nga tàkk.
Da lay puusaat nga tàkk. Bu fekkente ne tilikili ba nag moom adduna bépp xam na ko.
Mais kili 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 yëngal na réew mi.
Waa, tilikili benn jant moom adduna bépp xam nañ ko. Maa ngi ko mooñee yaa xaw yu yaa matinu 920 ak ismu jalaal bu ñuy tas araf yi. Liñ ci jublu mooy dafa am góor ñoo xam dañoo am ay soxna, mais fii dañ fi am problème, mais fii duñ ci am problème, nga xam ne def-def la. Su boobaa boo jëlee tilikili bi da koy dindi complètement. Bu
fekk mooy kili kili, ndax mën nga ñu ko woon, ndax maanaam ab, mais li mooy kili kili ak li nga koy dégg.
Mi ngi tas dëkk bi.
Pour man maanaam ay paani pan la.
Attention, moytu leen garabu kartan yi. Garabu kartan, garabu kartan, lem bi kartan, lem buy joxe kartan foo ko jege ak meew.
Ak pompe yi.
Ak pompe yi nga xam ne day dem bare sa sidit la nga amoon nga perte ko. Ci ñu bari comprimé bi la ñu jël, dëbb ko, lay ko, boole ko ay mbàcca cooro ki keng. Loolu day indi cancer, day indi li muy indi ci doomu adama, day indi rein.
Da ngay tukki de.
Waaw, sama garab nag damay wax ni képp ku ko jël, bu la neexee yóbbul labo, muy tilikili.
Mais lii mooy kili kili, lii lu ndaw lii aada, lii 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 lii.
Maaw noonu la mën a tase àdduna.
Lii mën a tukkal at.
Ah, def léegi gis léegi, bu la neexee nga yóbbu labo, lépp lu ci rax rek ba yeboo nga ñëw porte ma plainte. Garab bu mag la, am na solo ci amul benn effet secondaire, parce que jinjeer ak pitiko la ak xob la. Xob ba nag moom mooy affaire.
Xob ba doo ñu ko.
Mukk ci àdduna.
Waaw, sa secret.
Xob la comme saab-saab.
Boo waxee ko ñëpp dem i place.
Bala ngay boo julli ci ba daal boole sa café naan, tabaarakallaahu.
Maanaam boo julli timis daal.
Waaw, ñaari dose la. Am na nag ñu ko def ñett, ça dépend, am na ñu ko def ñeent, am na sax ñu ma ciy indil yoo xam ne wala dëgg Yàlla xaw ma ko ci woon, parce que am na ñoo xam ne moo faj seen arthrose, am na ñoo xam ne moo faj seen nerf sciatique, am na ñoo xam nee nañu moo faj seen rhumatisme, mais xam-xam boobu dugalu ma ko ci woon. Mais ju bare wax nañ ma ko, waaye man du ma ko jógaat. Waaye xam naa ne daal bu dee ci wàllu kattan rek, incha Allah di nga ci am résultat, ci am benn effet secondaire, ci dina la may jàmm incha Allah.
Bii boo ko jëlee kon sa kër jàmm fa.
Maa la wax loolu, tili kili kay ñëpp ko xam ci àdduna bi.
Mais kili kili bii loo
Maa ngi ko joxe benn 5000. Da nga koy xaaj rek naan. Am na ñu ko def ñetti xaaj, am na ñu ko def ñeenti xaaj, ça dépend ci organe nit ki. Am ñoo xam dañ ko laal, am na tam ñoo xam ne seen hémorroïde da leen di jàpp ba ñu mu delloo seen awra. Fàttewoo naa ko wax boobaa am na lu ñu la jox karité boo xam ne da nga ko ci diw, awra ba toll fa mu toll woon. Am na ñuy wax naan da ngay natt nu mu la neexee rek nga amee ko. Déedéet, du dëgg. Ni la Yàlla bind di nga ko mën a yokk. Waaye li nga xam ne nag moom nii nag meloon wàññi ko moom, buñ la ko joxe boo ko diwee rek mu joxaat la la nga bëgg, incha Allah ñu defaral sa traitement ak ndimbal gi.
Kon nag mbokk yi, kili kili bàngoog, waaye nag fi ñu koy tëjee, Alaaj Serigne Niang, yaa ko tàmmal askan wi turu Yàlla boo xam te ne tey jii.
Boo ko joxee kat nga xam te ne tey saa boo ñëwee ci consultation ne ah sëñ bi kat tur Yàlla bi nga ma joxoon dox na.
Waaw, boobu di daa ci joxe bu am solo ci istixfar, parce que istixfar lim yi bare na trop. Am na 7777, am na 7000, mu ngi génne ci fidda, ah 7777 fi mu génne bare na.
Fidda mooy xaalis.
Waa, fidda mooy xaalis. Waaye nag bi wér yëpp a wér nag. Am na 4444, am na riyaada sax dimanche ba altine 1111, 2222, 3300, 4000 ba 9000. Foofu beneen affaire la, daañu ci ma sa waxtaan ni ci tur Yàlla spécial. Mais 1947 dafa am solo, parce que 1947 adat bi la. Liif gi 1 la, siin gi 300, taa gi 400, xaaf gi 900, faa gi 80, raa gi 200, plus alors 66 égale 1947. Ba tey tur Yàlla la de. Liif gi Allahu la, siin gi sataaru la, taa gi tawaabu la, xaaf gi xafaaru la, faa gi fataaw la, raa gi rahimu, Allahu ñëw. Ñu ni boo koy liggéey nag, diggante timis ak gée nga koy liggéey. Da ngay def Fatiha benn yoon, def astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 30, def juróom-ñaari persat Fatiha mooy caabi ji. Nga def sept astaghfirullah juróom-ñaar, def aay ba sept fois: istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Fa nga yem. Nga defar 40 astaghfirullah, defar ko istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. Nga def ko quatre fois. Nga defaat 900 astaghfirullah, aca istaghfiru rabbakum innahu kaana xafaaran yursilu samaa alaykum ba aaya ba jeex neuf fois. Nga defaat astaghfirullah 1000, defaat aaya ba 10 fois. Boo roccee zéro bi dafa la jox liiñu 1947. Nga jël moteur ba nag: Allahu fattaahu rasaahu kaafi ganiyu ahadun, 92 la Muhammad. Parce que Allahu fattaahu rasaahu kaafi boo ko arrêté 1947 la la jox, mooy moteur bi. Nga taf sa tembar juróom-ñaari per Fatiha diggante suba ak ngoon. Te kat boo jëlee laa ilaaha illallaah 166 plus huwa 11 égale 177, multiplié par huwa 11 mu joxaat la 1947. Loolu daal ku ci sax suba ngoon di nga am xéewal, dina far sa bàkkaar, dina la jox wér, dina la jox njaboot, di nga am dépasse.
Ngeen ni kii li muy wax làmbatu ko, mais Serigne, mais ala Serigne Niang, consultation bi nag maanaam moo jaaxal ñëpp. Yenn saa sax dañuy am jafe-jafe ngir gis la ko, maanaam na la consultation.
Waa, consultation bi moom gratuit la, parce que man daal hôpital daal laa xam dagg ci gi nag.
Yow kenn du fay dara.
Ah, looy fay? Faju olof looy fay? Xanaa bëgg xaalis def sa poche. Hôpital ngay dem dagg sa ticket, ñu xool sa tension, xool sa température, xool sa yii, te ñun duñu ko def. Kon loo ciy dagg ticket bëgg xaalis? Ah, man boog man de du ma dagg ticket. Soo ñëwee daal bala ma laa wax dara dinaa xool sa, jël sa tur, jël sa tur yaay, jox la sa code, xam lan mooy sa biddéew, parce que àdduna ñeent la: ndox, suuf, ngelaw, safara, naar yu trois bi, hawaa yu maay bukki ne code ba nga bokk ma génne na sa sara, xoolal say mbóot ci cadre ñaan, parce que ñaan nag mooy suñu doole dëgg nag. Waaw, loolu moom ci wàllu baatin mooy suñu domaine dëgg. Ku tëju boo ñëwee Yàlla mën na laa tijji. Ku am jafe-jafe, borom projet yeeg borom entrepreneur yeeg Ñi nekk président yëpp ay bagages ngi fi de, wala Yàlla xam na ko.
Nga nekk président. Ak nekk sax mooy ci média yi, journal.
Nekk ci média yeeg ñëpp, ku ñëw del sa aajo na faju ci barke wul xuur min bayni nawaafisi fil hima jaatun fiika kal wildaan alayka burdun saaka Muhammadun fi lmawqifayni bihi wa fi l ihlan wa bi wajhika saafi bi wajhin baahirin kitaabi bi xattaha nuuraani.
kasaaka
Yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, man li bi mislika mut atal ajfaan. Yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, man li bi mislika lil fuaadil aani. Yaa seydi, yaa seydi, yaa seydi, ka rabbuka an bani awtaan.
yaa zaka Masala.
Suma salaatu ala nabihi wa alihi min rabbi fan anani. Kon maa xaala Ahmadu murshidan.
Tijaani Wa ilayka yabna
Yal nañu ko Yàlla fayal. Képp ku ñëw nag ci consultation bisub dimanche, boo ñëwee rek dina leen jox adresse bi. Boo passé école bi rek, première mbedd à gauche, boo ko passé rek place baa nga à gauche ci chaque dimanche, incha Allah.
Yenn saa yi nag nit bëgg laa jot directement, numéro téléphone yi ñu la war a jotee.
77 mooy numéro secrétaire bi, 927 22 45, 77 927 22 45. Bu dee Serigne Niang nag ci numéro pharmacie bi, 77 533 99 26, 77 533 99 26. Bu dee WhatsApp bi, 76 687 28 81, 76 687 28 81, chaque dimanche. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi nag, maa ngi woon nag ak le chef suprême, maanaam ak le chef suprême des guérisseurs, ndax nag xam nga nag fajkat yi bëri nañ, waaye daal bis nekk daal nag moom mooy le chef suprême, ndax daal xam naa ni la muy wax làmbatuwu ko, dafa wóor nag. Mbokk yi, dégg ngeen numéro yooyu, mi ngi Thiès. Boo jugee Cité Senghor, wet école Demba Diakhaté rek, yoon bi nga xamante ni moo jëm ci pont Silma bi, boo xoolee à gauche rek, place banque foofu ñu bind fa Serigne Niang, joxe numéro téléphone yi mbokk yi. Kon lii la leen Thiès Info jëleloon. Jaajëfal bu baax a baax Adama Ndiaye mi nekkoon ci réalisation mbokk yi.
Premier mbedd à gauche, boo ko ja pour romber rek, place baa ngi noonu ci à gauche, di nga gis tableau bi.
Yow nag yaa ñu dig nag tur Yàlla yi, kon daañu ñëwaat.
Waaw, incha Allah, kooku waxtaan spécial la ci wàllu baatin, incha Allah.
Mbokk yi, ngeen di am jàmm, ñu am jàmm ba beneen yoon, incha Allahu taala.